Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey nag jeudi, ku nekk xam na ne nag duñ def lu dul ubbi leen antenne téléphone bi ngir que nu saafonte ci tolluwaayu réew mi ci waxkaay bi. Tonton Adé ci jàppandal gi Alioune.
RFM daal.
Voilà, jërëjëf kon Alioune. Mbokk yi, mun ngeen def 00,37 11 00,37 11. Nu jël kii jëkk. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Ah waaw, mon frère, nu ngi lay ziar.
Ça va?
Ba yaa ngi am jàmm?
Cool.
Waaw, alhamdulilah.
Bien.
Bien, merci way. Waaw, mon frère, gis nañ ne nag jamono yi daanaka langue politique bi xaw na rupuj puj, te it législatif yi ñu jëm ci atum 2017 bii nii, ku nekk yaa ngi wane sa boor, yenn camp politique yi tam aussi ñu ngi xaw a fëxoo réeroo. Bon, coow li daal bari na ci langue politique gi.
Ah, takk nga jabar léegi?
Je tut allo.
Gannaaw yow.
Allo.
Ah, kon mu jëm ko takk.
Waaw, mais booy nag dëgg, allo.
Allo.
Waaw, non, c'est que dañuy wax ci mbiri politique laa wax.
Ah, ñaata ngay premier cadeau?
Non, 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 bientôt dañuy dem ci législatif yi. Fi mu ne nii politiciens yi, kenn ku ci nekk yaa ngi wane ne yaa moom terrain bi. Foofu laay waxe ak yow.
Gannaaw premier cadeau 1 million. Am nga xaalis de.
Allo.
Allo.
Waaw booy, yow mi, allo, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais yow fan ngay déggee? Yow fooy déggee yow?
Séeréer la.
Non, non, bu ma ne séeréer ak Pël Fuuta waay, dama ne yow fan ngay déggee?
Ku la may jabar, Antoine?
Non booy, xam nga fan yi passé, allo.
Allo.
Voilà, waaye Y'en a marre yëglu woon nañ fi.
Waaw.
Affaire bi xaw fi sax indi bruit, kenn ku ci ne tiit, yaakaaroon ne affaire bi tey dëkk bi tàkk nangam nangam. Déjà affaire bi léegi jeex na, ñun ñaa ngi delluwaat ci seeni activité.
Waaw.
Y'en a marre tëdd na nelaw.
Waaw.
Voilà, léegi ci loolu la ñuy wax, langue politique bi fi mu nekk nii.
Waaw. Kon dañu koy muur ci guddi gi mu sëy si.
Allo.
Allo.
Waaw booy, ngir Yàlla war a suuli, mënoo ma dimbali, dimbali auditeurs yi, loolu li may wax nga wax ci.
Waaw.
Non, bu ma ne waaw waay sama rak, xanaa dégguloo li may wax man tam aussi.
Bàyyi taba dina ñëw.
Wala.
Gaa da nga delloo si cosaan nag de. Ah, na am ay laabaan ak yooyu yëpp.
Waaw, man tey maa jël beneen auditeur bon, c'est-à-dire kii mon frère booy.
Laabaan bi kañ la?
Non, déglul rek, xam nga aussi nit du woote nga koy dagg wala di ko ñàkk kersa wala nga koy ñàkk teggin. Dama bëgg aussi nga may tontu ci li ma lay laaj quoi.
Waa, envoyé ma photo bi WhatsApp, ma xool ndaw si ndax rafet na.
Waaw, man dama amul sax numéro am auditeurs yi, maa ngi jéggalu, man xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg muy de. Waaw, mais attends, ah, allo mon frère.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waa.
Non, dama ne ndax yow yaa ngi may dégg dëggantaan?
Waaw, mariage bi.
Non, waxuma waxu mariage, ma ne man ak yow laa wax, man ak yow ay wax fi mu nekk nii, ndax yow yaa ngi may dégg?
Fan mar ban jàkka la?
Waaye doo ma dimbali ngir Yàlla war a suuli.
Félicitation.
Mu naan félicitation, yow lan la nga may félicité? Mais auditeurs yi, damay laaj ndax da ngeen fee dégg ma wax ay waxu mariage wala waxu takk jabar. Xam nga tam aussi am na yoo xam ne vraiment man gi, c'est-à-dire aussi booy bi ëppal na, ah booy bi ko ëppal la teyul tam. Voilà, kon mbokk auditeurs yi, nu ngi jéggalu tey, sant ñëpp, gërëm ñëpp, tey ñaan Yàlla naka jeudi tey bi ku ci anticiper naka tari ñaari faatiya ak ñetti salaatul ala nabi, vraiment Yàlla na ci Yàlla def ay xéewal yu barke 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 barke. Loolu nag ñaan la rek buñ leen baaxee. Voilà, merci, du ngeen fay dara, ngeen fay nag seeni rajo.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.